Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen joxaat seen wàccuwaay bu baax a baax. De mbokk yi, di leen wax ne tey ñoo ngi fi Kewel Info, waaye ñoo ngi fi Lansar Thiaroye seet si nga xamante ne mooy Tidiane Faye. Su ma nee Tidiane Faye nag, mbokk yi, ñu ko wax le professeur di Lansar, ndax nekkoon na fi mbër boo xamante ni bu simee ko ba dongali war a tuus suul ay tànkam, amateur yi seen xol dina sedd. Képp koo xamante ne da nga namoon làmb, boo ñëwee mbokk yi di nga màndi làmb, ndax Tidiane Faye bu simee ko dafay saf sàpp ak mbër. Ma bàyyi ko mu nuyoo nag, ñu doog a wéyal waxtaan wi, ndax defe naa ni toogoon na fi ay fan, ñu yaakaar Tidiane Faye dafa màgget, ñu yaakaar Tidiane Faye dafa bëgg a bàyyi, ah ñu jékki-jékki gisaat beneen Tidiane Faye bu bees boo xamante ni nii defe naa ne dafa am loo xamante ni da koo bëgg a récupérer waat, téye ko ci loxoom. Waaye récupérer bi, est-ce que dina yomb? Ndax mbër yi ma fi gis, defe naa ne dina xaw a metti. Ma bàyyi ko mu nuyoo, ñu doog a wéyal waxtaan wi. Tidiane, nuyu naa la.
Waaw, ziar nañ bu baax. Gannaaw bañ sant Yàlla, julli sama sant suñu ñaari waajur, di nuyu waa Kewel Info yëpp, di nuyu waa axlu làmb, di ñaanal ñëpp jàmm, di jaale suñu papa suñu Modou ñaan ak ndax daanaka suñu carrière def na ci lu bëree bëri bëri. Bu dee 30 combats yu ñu bëri, daan mun nañ ne bëri na ci, mun nañ ne tëgg na ci 15 combats yi. Waaw, kon dañ koy ñaanal Yàlla ko Yàlla xaare àjjana firdawsi. Waaw, fi mu jëm daal gënal ko fi mu jóge. Di ko jaale doomam, wax dëgg Yàlla, di ziare ñëpp waa axlu làmb yëpp. Waaw, leen dong ma xaw a jaaxal ci wax ji nga wax, doonoon na fi bi nga wax te musu fee jóge nag.
Non, doonoon nga fi. Su ma nee Tidiane Faye, Tidiane Faye bi muy toll ci digg ndëndam, Tidiane Faye bi muy bëreeg Zos, Tidiane Faye bi muy nekk ci dynamique de victoire, ute naag Tidiane Faye bi nga xamante ni nii booy dañuy bëri, Tidiane Faye toog di xaar ba ñuy xalaat est-ce que Tidiane bàyyiwul. Moo tax ma naan Tidiane Faye bi fi nekkoon ak bi. Xam nga li may wax.
Xam nga mbër muy prép buy entraînement, fan nga ma nekk ni tu entraînement nga fekk lan nga fekk may contact di ànd ak sumay rakk ñuy préparé, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen ndam. Mbër muy waaj mbaa muy pare du dem entraînement. Loolu moom maa la ko, buy waaj a pare bàyyi làmb mbaa ku bàyyi làmb du dem entraînement. Lii moom maa la ko wax. Ñun ñu fañ nekkoon juguñu ci. Li ma waxoon rek chaque jour dama koy wax si benn baat la boo xam dama koy wax, nee naa la man kenn dugaluma làmb, man maa am amour bi dugg làmb, bëggal sama bopp làmb. Kon dama naan lu ma ci góobee rek dama koy gar.
Bi Tidiane Faye di saf sàpp ak bëre, bi muy dugg ci kalaaf bi di tegale victoire, moment boobu bu jógee waa Thiaroye yëpp jóg topp ci ginnaawam, ba tax ñu naan le professeur muy wax day jàngale, parce que bu ñëwee kele ba muy daan tey ak bi muy daanaat suba du bokk. Boo ñuy fàttali ci résumé rek, yan mbër ténor nga jot a bëreel ak ñaata combat nga jot a def? Parce que man xam naa combat yi nga def, mais ñi seetaan ñu ci bëri des fois affaire da dañuy xaw a fàtte, te damaa bëgg nag ñu delloo soit Tidiane Faye, ndax fi mu toll nii booy fi nekk di balbol, defe naa ne dégg naa ci ay écho yenn booy ba nga leen suqali, jàngal leen bëre, ñe yenn revanche tamit bëgg nga koo jëlaat.
Waaw, daanaka ñun suñu carrière làmb daanaka def nañ ci 30 combats. Suñ combat bi ñu ne kéwél bi lañ def, lañ bëri 30 combats. Waaw, bëri na ci combat yu bëri ñu dugal duñ bëri. Comme li may wax rek, sëñ Modou Niang bëri daanaka suñ petit combat yu bëri maanaam moo ko tëgg. Samay petit combat daanaka booy wàññi samay 15 combat, benn combat la ci Ndeye Ndiaye tey seen tëgg, yi des yëpp sëñ Modou moo ko tëgg. Biñ jógee foofu noonu lañ dugg si kalaaf bi, à part Aziz Ndiaye bi nga tëgg maag wuli premier combat ba. Waaye bu jógee fa noonu dañoo dugg si kalaaf bi, Gaston nag di ma toog a tëggaat yenn combat yi, mooy yooyu ngay wax li ko départ 2007, 2008, 2009, 2010, 2011, xam nga 2012, yooyu daal la
woon. Ci kalaaf bi di daan di daan di daan Jaguar jël lu bëri ba nga xamante ne dañuy toog un mois ku ci nekk naan jël bi naka la ko Tidiane Faye daanee.
Waaw, boobu xam nga dama yor, dama nekk ak ay naatangoo si écurie. Naatangoo yi ma nekkal si écurie ñooñu am benn palette bu nga xam dañ ko teg, parce que fekk ma tegalee défaite, parce que dama amoon combat blessé, ma ñëw bëri yaru baax, yaru baax mu daan ma. Xam nga ma am benn défaite, défaite bi xaw a kii quoi, xaw ma jàpp. Moo tax ñu ma retard si ma retard ma ak yaru baax. Yaru baax sama premier combat la arène, sama premier kii nii, sama premier grand combat ma ak yaru baax mu daan ma, fekk ma jógewoon ci blessure. Bi ma ñëwee nag jël yenn poids yi, yaru baax daan ma koy félicité si combat boobu tamit. Bi ma ñëwaatee tamit, Max ne ma da ngay dugg si kalaaf, parce que tey jii nii mënoo gars yi yëpp dugg kalaaf, yow doo dugg kalaaf. Noonu laa duggee nag si kalaaf bi bëre.
Moment boobu Lansar a ngi nekk au top, fekk fi ay nees ay fëgg la, ah c'était booy bu ndaw la woon. Moment boobu Lansar téye ko, ñu naan moment boobu est-ce que fekkul ngeen wala boo fekkul ngeen jël première?
Non, boobu bu ñu jëm, parce que ñun daanaka mun naa ne 2000 2000 2000 2008, 2009 dañu commencé enchaîner suñu première. Ñun bi ñu jógee caare ñëw, benn année lañ toog, année bi métti si ñun. Année boobu laa bëree ak yaru baax.
Waaw, boobu noonu année boobu daa métti woon si ñun nag, tegal def métti, daanaka négoréel mel na ne rek moo ci naan. Boobu lañ soog a jógee caare, ñu def yëpp dañoo ñàkk. Mais nag après bi ñu ñëwee année ba ca topp, dañoo dugg si mbapat yi nag, delloo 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 buum sa mboy mboy ga. Fu ñu dégg mbapat, mbapatu Boy Bambara, ma dem mbapatu Père Dogal, mbapatu Balla Gaye numéro 1, ah yàlla ko yàlla xaare àjjana, ah maanaam mbapatu Fass di fa fu ñu demut, Assane Diouf yëpp lañ doon dem. Mais nag bu ñu ubbee nag commencé def ay exploit nag, def ay exploit, ñoom ne ko réel waaye yëpp ci lañ génn, ay sentel ñoom ci lañ génn, ñu def exploit bu garaaw. Affaire noonu année ba ca topp nag lañ ma dugg, lañ dugg calaf.
Ñaata saison ngeen tegle jël premier, deux fois wala trois fois?
Mën na cinq. Mën na cinq, mën na cinq.
Te moment boobu li gënoon gaaw ci Lansar mooy fépp foo jëlee mbër am na ku mu war a mën a bëreel fii ci écurie bi, maanaam am ngeen catégorie bépp.
Waaw, catégorie bépp, maanaam boo demee si boo maanaam boo demee si bas à si poids yi ba si kaw ba mille ba maanaam ba poids bi mujj am na fi. Parce que boo wàññi woon poids lourd yi fi nekkoon ay jamono, da ngay wax Super Étoile, da ngay wax Nees, da ngay wax Matar Gueye, ah Matar Gueye bu Thiès, ñooñu ñëpp ay poids lourd ñëwoon ñu fi nekkoon su ma fàttewut. Am na léegi nag, mais poids moyen bi ñëw si topp si ci la ñoom ñun ñoom fëgg la ñun ñoom ñooñu ga maanaam ñoom ñu ñëw ci suuf, ñoom sentel nekkorel mii ni nekkoon gën a nekkoon tout tànk nekk suñu ginnaaw ci loolu nag léegi nag.
Jamono jooju la doon bëre ak Sa Thiès combat yu métti Ak moom.
Non. Après bu ñu jugee fa noonu la moom la jë bëre ak Sa Thiès, parce que moom daa fekk Sa Thiès déclenché, moom muy déclenché, waaw, ñu mu jël ko, waaw.
Mais nga dugg ci kalaaf bi, nga dugg ci kalaaf bi bëri ci combat yu neex, defe naa ne yéen i Dakar nga ko bëri, yéen ci région yi, affaire yi daal ñu tas ko ci àll bi.
Waaw, benn combat laa bëre fii nii, mais premier combat bi Jaguar laa ko bëreel, mu bëre ko Kaolack, ci laa ko daana jël boobu noonu, parce que kalaaf bi ma koy dugg dama ci duggee si mer. Parce que defet yi ma jël, ñaar defet laa jógee, parce que damaa bëre ak lees de spécial, mu daan ma, ma naan daanu ma ak daan na max na ma noonu nañ seetiwaat leen, ñu dem seetiwaat leen, ma bëre ma ñu jox ma grand combat. Ñaari grand combat sax laa jël, dafa waroon bëri Mbour, aw na blessé, sama benn xarit bu ñuy wax Amath bu nekk si équipe bi moo mujj bëre grand combat bu noonu. Après ma jugee si blessure bi, ci la Ndeye Ndiaye Tyson tëggoon sama diggante ak Yaro Baax. Bi ma jugee foofu nag lañ ma dugal kalaaf nag, parce que nekk naa, parce que comme wàcc naa, il faut la ma jël pour yéegaat, pour mën a yéegaat. Après ci lañ ma jox ñoom Jaguar, mais boobu noonu jamono jooju man maa leen rawoon ci làmb, parce que catégorie yi ma bëreel ak ñoom ñu bëri. Jaguar la, Wulli ak Ousmane Toucouleur, ñu ma leen rawoon ci làmb. Bi ma bëree ak Jaguar Kaolack daan ko jël bu rëy ba ñëwaat ñëw Dakar fii nii bëre fi ak Wulli numéro 1, numéro 1 bi, numéro 1 bi, numéro 1 bi laa bëreel, daan ko fi jël bu rëy, parce que ba mu nekkoon suñu deuxième combat dama ko njëkk a daan, daanaat ko kii nii, daanaat ko Dakar. Ci la jógee, bi ma jógee fa laa dem na Casamance bëre fa ak kii nii ak Ousmane Toucouleur. Waaw, puis finalu ak Ousa 2 sa déwén sa Gaston ñëw defar ma all calaf, maag Birahim Nguer, Pape Sène ak Medine Khoule, ma génnaat si trois combats yooyu plus sama combat ak Jaguar kii bi nag Ousa numéro 2 bi, waaw.
Nga jóge fa.
Bi ma jógee fa nag laa enchaîné, puis laa bëri Pape Sine syndicat, combat bu rëy ba nga xam ne sama diggante ak moom boobu noonu mi ngi bëre presque 17 combats, benn defe rek la am. Mu nekk ndaan boo xam kenn maanaam ba léegi dañu ko waroon di seen si làmb. Mu nekkoon daara ma ne du ma ko bëre boobu, Ousa laa bëgg a bëre, bëggal Ousa numéro 1. Max na ma di nga bëre ak sawaay, ñu dem ba daanaka 3 mois daw si saison bi, mu ne ma da ngay jël kii nii, da ngay jël Pape Tine syndicat, ma jël Pape Tine syndicat daan ko jël bu rëy, ñu ci soo jaaree fa noonu jox ma Ousa numéro 1 nag. Ci laa déclenché Ousa numéro 1, daan ko pare dem jëli Paul Maurice.
Bu rëy ba.
Waaw, gis nga pare jëm jëlee Paul Maurice nag su coow li Dakar ne sa waat, parce que boobu Pa Mor Lo man maa ko raw ci làmb. Mais xam nga gars yi dañu bëgg combat taay taay, te ñun ay taay lañ, te boobu maa ko rawoon ci làmb. Ba pare ñoom ñu jaayoon combat bi, max na ma di nga ko jël nag, l'essentiel lañ la fay xaalis bi nga bëgg. Aba ci la ko père gas tëgg nag, mooy suñ combat bu réyoon boobu noonu, ci laa ko daanoon jël bu rëy boobu tamit même chose.
Mais ay ndaanaan bu ñu xoolee parcours bi, ay ndaanaan rek nga boole ci sa parcours, mais moment bi nga waree génn, defe naa ne foofu nga amee problème muy sa diggante yow ak Zos.
Waaw, loolu mbir suñu borom la, parce que booy seet jamono jooju Zos dafa nekk si dynamique victoire bu garaaw. Booy seet ñun suñu génération bi si Kayre la njëkkee, si kii nii si doom booy Kayre bi ni nga wax de sax Jën Kayre la njëkkee. Daan Jën Kayre, ñu ne déet, mu tegoon ci Siteu. Siteu la njëkk a bëreel. Da teg ci Boy Sey, waaw, Boy Sey la, Boy Sey, waaw, Boy Sey, Boy Sey, Boy Sey.
Booy sëy, booy sëy. Zos boobu moment boobu moo ngi jóge ci guy gi ay Issa Pouye.
Yooyu yëpp mu ngi dem muy ba
ay Boy Niang.
Ñooñu ñëpp la bëreel daan leen, te boobu doy seet dafa jógee Jine Mori.
Waaw.
Gambie soog a ñëw nag bëri ñooñu noonu. Boobu nag nekk mu nekk si dynamique bu garaaw.
Mais moment boobu bi nga bëre ak Zoss, ñu gis benn fugg boo doon dégager, confiance bu rëy boo xamante ne amoon nga ko sa diggante yow ak Zoss, parce que bu ñu xoolee ci biir combat bi da ngay bëreeg fit, des fois nga dóor sa xaw a yëngatu yooyu noonu, ba ñoo ngi seetlu benn moment mu dóor la ba touché la nga kaawu, mais nanguwuloo ne kaawu nga, parce que boobu doo doole xale bi nekk ci yow.
Waaw, xam nga jamono fi ma tolloon si làmb la, parce que fu noonu dama ne Zoss mi te ba xooluma ko woon sax na wax dëgg Yàlla, barki Alxuraan, parce que bi may bëreeg Zoss man xam naa ne kii nii tampaloo moo tax ñu tàqali ko. Man boobu xam naa ne bu ñu jàppante rek làmb ji jeex.
Mais moom bëggul woon jàppante bi.
Non, bëgg ko woon ba pare jaam ak pexem Yàlla ak dogalam, nit da ngay bëgg lii suñu borom dogal la le. Jour boobu noonu nekk doon sama bis, mais lépp lu ñu waroon def nañ ko. C'est que benn erreur bi ñu ci def leen dong la, mooy dañoo jël poids boo xam waruñu ko woon jël. Dañoo dem bay posé 115 kilos, parce que boobu xoolal ma woon Zoss.
Poids bi dala handicapé woon.
Waaw, bu baax, parce que da ngay bëgg a bëri, doo mën a bëri, doo gaaw, rapidité bi nga am. Xam nga ku ne xamante Tidiane rapidité lay bëri, ma dem ba yéex, moo tax Zoss yegg ma fi ma yegg.
Mais nag Zoss boobu jikkoy bandi la la jaay de.
Non, du jikkoy bandi, parce que ak ragal feeñu fa. Nde amul benn.
Mais dañoo gis xeex bi, saa bu xeexee ak yow da lay tuuse, saa boo bëggee bëre mu xañ la bëre bi.
Waaw, xam nga Xam nga ñun comme ça la may wax chaque jour, ndaama boo xam te ne mënul xeex bëriwut, mais day avantage am tey jii nii mu bëgg a jàppante, parce que mënoo jàppante koo xam te ne mënoo xeex koo xam te ne loolu dalaa ëpp relance, nga bëgg a xeex ak moom sa xeex du feeñ.
Bu xeexee ak yow am li mu bëgg.
Li nga mën a def mooy recevoir ko pour mën a jàppante ak moom, bu déclenché nga jóol ak moom jàpp ko, loolu rek ngay mën. Waaye ci benn moment bi moom gis nga ne tey jii nii booy seet jant bu déclenché day bëgg, daf may bëgg a touché. Combat yi ma booy seet coup yi ma touché bëriwul, mais day bëgg a touché pour bëgg maa énervé pour ma jóg. Loolay parce que dafa gis sama combat ak Bala Diouf lañ bëre maak moom, combat bi métti woon trop ci man, mais mujj vaincu daan naa ko. Loolay problème moo tax nag après moom mu andi loolu di xeex ak man déplacé, di xeex ak man déplacé ba ni may yeggee fu sori daan ma.
Mais nga daan jël bu la metti, jël bu la bett aussi.
Waaw, mais loolu làmb noonu la. Làmb moom li may wax rek chaque jour, bésu ndam bésu defet, bésu ndam bésu defet, parce que damay wax rek chaque jour ne Yàlla dëggul kër kenn. Day neex suba mu naqari. Ni ngay waajee ànd ak say mbokk, moom noonu lay waajee ànd ak ay mbokkam. Te Zoss li mu daj ci làmb ñun dajaguñ ko ci làmb nag, wax dëgg Yàlla. Ñaata ñaata dóor mu daan la fi tegale, métti woon na trop si moom. Kon tey bu ñëwee daan suñu génération bi tey, sant Yàlla rek, parce que loolu làmb noonu la quoi. Dañuy dem ba yaakaar ne jeexal nga, waaye suñu borom moo gëmee li nga gëm, suñu borom mooy delloo si waat. Noonu la demee.
Mais nga jógee fa après affaire yi commencé di kii jékki-jékki booy commencé fël, mais lan saa ñu seetlu bu booy commencé génn yeneen booy yi dafa mel ni da nga xaw a jël tuuti recul wala kenn xamul ne ñu ci bay Tidiane Faye bañ naan gis gisatuñu ko.
Waa, xam nga làmb day baaxoo noonu, parce que dañ ne boo xamul fa nga jëm da ngay taxaw nga xoolaat sa yoon bi. Dem na benn mois boo xam dama doon toog ma jàngat ba pare nekkaat sama bopp, parce que da koy laaj, parce que làmb doyoon waar doyoon waar boo xam te ne daanaka day bokk ngay defarwaat ñëw. Loolu moo ñu daloon rek, du dara.
Non, lan moo doonoon problème bi? Parce que tamit nag boo demee bay taxaw di seetlu rek, y a problème.
Non, du problème, waaw, du problème quoi. Affaire yi moom comme li may wax chaque jour moo ci nekk. Làmb dafa am loolu. Tey jii da am dynamique boo xam ne boo fa nekkee ci victoire kenn doo dégg déet, waaw rek la ñuy dégg. Am foo xam ne boo fa tollee si ay défaite, non, da ngay day laaj nga taxaw nag jàngaraat yoon bi, mais dooy tërëx rek dem. Da ngay taxaw nga toog xool comme da nga tegoon si yoon ba yaakaar ne yaa ngi nekk si yoon bi, nekk wàcc nga yoon bi. Léegi li lay may loolu, li lay may loolu mooy nga taxawaat xool ba gis yoon bi soog a dem. Noonu la rek, waaw.
Léegi bi nga toogee jàngataat yoon bi, lan nga gis? Parce que bi nga dellu siwaatee defe naa ne ba nga fekk Alioune Seye Junior, ba nga fekk Kewel, Yàlla dogal ñaari combat yëpp nga am ci ndam, mais deuxième combat bi gars yi dañ leen mere parce que combat bi dafa yàgg.
Waaw, xam nga comme li may wax chaque jour rek, bi ma dellu siwaatee dañ ne mootul bëre xale, te man xale rek lay bëreel fii nii. Loolu tax ma ne lii.
Lan moo tax ñu ne moto ba xale? Ñoo jàpp ne da nga jëm mag wala
Loolu xam nga dafa am foo xam ne ba fa tollee ci làmb da bëreeg say morom, bëreeg say mag, rak say rak rek nga mën a bëreeg. Ñett yooyu rek moo ci am. Kon bëri naa ak samay morom, bëri naa ak samay mag, lan samay rak rek laa war a bëreel. Te ñoom ñi ma mujjee bëreel nii di Alioune Seye 2, Alioune Seye Junior ak Kewel, ñoom samay rakk lañ, man maa njiitu si làmb. Waaw, te bi may dugg si làmb ji ñëpp dañ ne woon carrément est-ce que Tidiane mii pare si làmb, mais gis nga li ma gis noonu li ma def.
Ñoo yaakaar da nga ñëw remplir contrat bi.
Non, loolu xam nga loolu mooy ko xamul Tidiane. Man mooy sa njëlbeen wax la ma la waxoon rek. Man damaa nekk ni koo xam te ne tey jii bëgguma tey jii nii dugg si mbir di ci duggantu. Su may dugg damay dugg ba jeex tak rek.
Dégg naa de ñu ne jàngu métier ak sàq meyam boo ci def bu nee na moo.
Looloo tax nag, parce que mbir luñ ci wax rek boo tarbiwul rek yaa ngi ci erreur, te ñun daanaka dañ koy tab tarbi, waaw.
Li Ndongo Lo di wax rek, mag ñi ma jàngal, ma jàngal ndaw ñi rek.
Mais nga jógee foofu boobaak léegi nga toog di xaar, da nga jékki-jékki dégg Tidiane Faye ak diw, jékki-jékki booy ne Tidiane Faye laa bëgg, mais boobu léegi combat mënul taxaw. Loolu mooy problème bi. Tidiane Faye kese bee seer wala da ngay taamu léegi? Parce que nag dégg naa ne ndam moom boo ci jógee da ngay xaw a fuuy, da ngay taxaw croiser les bras. Lan mooy problème bi?
Kooku mbër mu xamul li muy wax, mbaa yéen ñi nga xam yéen a xamut, mais mbër mu ne tey ji nii boo fëggee ko, boo ko fëggee muy entraînement chaque jour, boo ko joxee avance, boo andee avance, du la bàyyi ngay dem ak moom. Loolu amul kenn ku mu neex. Ñun ñuy entraînement, mbër yi fi nekk tey jii nii, ñaata mbër lañ ci équipe bi yi ngi fekk ku nekk avance ay xaar, donte ñi fi bëri, ñi fi am combat nag daanaka mun nañ bëri nañ bëriwul, mais ñi amul combat ñu ëpp tey jii. Kon doo gis tey jii ñu lay jox xaalis mu leer na lii gënal na la, fay nañ la lu ko jaar te jëloo ko, amul fenn. Ñun làmb moom daanaka mun nañ ne liñ ci war a def majeure part def nañ ko. Tey jii liñ mën a mooy may suñu chance, suñu mor, suñu rakk rek rek.
Mais fi mu toll nii may sans suñu rek dinaa ñëw ci rek yi sax, mais Tidiane Faye bu ma ko doon laaj yan ñaari combat ñoo ko gën a neex pour mu bëreewaatoon ko, wala ñan la jàpp ne ñooy adversaire potentiel am, lan nga may wax?
Benn bi si njëkk, man sama adversaire potentiel kenn dong la, muy Zos, parce que damaa bëgg mu abal ma yar bi nag ma caw ko kese.
Zos ba mu dóor dóoraat fu mu jaar dafay jaaraat, dégg naa.
Du jaar fenn, mosoo gis mu jaar jaaraat, nday jaar rek ñu jaar.
Non, diggante moo guy gi dafa jaar jaaraat.
Noonu ban guy gi la jaar jaaraat? Daa daan guy gi daan ko.
Non, dafa daan guy gi daanaat daan di bëriwaat mu damaat loxo bi trois, non ankay dafa ndànk.
Trois fois lañ bëre.
Trois fois lañ bëre.
Daa daan guy gi daan ko, après mu soog a daanaat guy gi.
Non, déglu ma rek ma wax la, dafa daan guy gi ñu bëriwaat mu jàppaat ci loxo bi damaat loxo bi ñu jox ko ndam, troisième fois la ko guy gi doon.
Waxuma boobu de, man bi ma xam ne jël wala gang laa wax man moom yi mu daan daa daan tey ñu daan.
Boobu mooy bu mujj.
Loolu sax man concerné ma, waaye l'essentiel nag bu dee li muy war daal mi si moom ak day wër combat, dégg naa ku ne mu laaj ko yii nii di wax si teg.
Fi mu toll Zos li lam daan def bu njëkk lay def, bàkku simeeku wan amateur ne sama yaram day xasan.
Man nag dépassé naa foofu man bu buggee.
Ku dugg ci mbojjam di nga xam ne ci mbojj Zos.
Man moom bu buggee sax su ñëwee ñu maye ko avant tout soo dem doog ko ci.
Zos a lay seetaan.
Déggul suñ ji man ñaata yoon laa ko wax.
Foo ko waxee?
Zokul Zos nekkul tiyaan ko ba rek xam nga.
Kon Zos déggagu la de.
Xam nga Déggoo ma de, dama ne la dafa am loo xam te ne tey bu xamee bu amee suñu diggante day doon miinante mbaa yabel.
dina la dégg. Sa diggante ak Zos.
Suñu amee suñu diggante day doon miinante mbaa yabel, mais Zos amul lu nekk si moom loo xam dama koy ragal dara, du xeex ba du bëre ba du dara si moom.
Zos de xam nga ne lijjantiwuloo sax nag Tidiane, yow yaa gën a tey lool.
Oxo, dégg li ma la wax, moom mu lijjanti ma moo gën a yomb ko ma lijjanti ko man.
Boo ko lijjantee lu ciy xew?
Ah, dégg li ma la wax, moom mu lijjanti ma man moo gën a yomb man ma lijjanti ko, parce que man xajuma si moom.
Waaw yow Zos non Tidiane nag mënoo bëre ak Zos, Zos daan la nga ne Zos mu lijjanti laa gën a yomb nga lijjanti.
Ñaata bi mu jógee bi mu dellusiwaatee ñaata sorte la def?
Bari na.
Ban ak ban bi mu dellusiwaatee ci làmb?
Ah, bi mu dellusiwaatee ci làmb, non def na fi ñaata, def na fi ñaari sorti xaw ma benn.
Ñaata defet la, ñaata kii la, ñaata combat la ci am? Ñaari sorti yëpp noonu la demee. Man damaa dellusiwaat andi ay samay victoire ñëw taxaw, mu naan ay kéwél dafa nii la su amoon victoire yi kéwél yooyu du wax de, jël avance bi bu dee ñeme nga li ngay wax, loolu moo am solo.
Yow fi mu toll daal Zos daal moom nga jàpp ne mooy sa adversaire potentiel.
Non, parce que comme li nga yàq man dama ne damay may booy chance. Booy boo ci waxaaleeg ba moom ba desul lu génne avance mu daw ay mbokam ne ko bu ci dugg de.
Dama fi gisoon benn booy bu nekk ci yoon, booy boo xamante ni gars yi dañoo am ci moom yaakaar.
Muy kan?
Muy Thiat Daouda Fall.
Tapet la.
Dégguma.
Tapet la. Tapet la.
Mais moom dafa génnoon, dafa mel ni da la fee laajoon.
Daf maa topp di ma tongal di ma laaj Tidiane laa soxla, Tidiane laa soxla, ñu dox combat ba desul lu avance génn mu ne boppet ndaw.
Booy bi moo delloo avance bi Thiat Daouda Fall.
Jotul jël sax avance bi, jotu koo jël. Tapet la, maa ko wax de.
Gisoo ko xanaa keroog la mu def arène nationale digganteem ak booy jiin bu Yoff, damay wax tapet la.
Kan lay wax booy génn?
Booy jiin laa gisoo.
Booy nga wax de, grand lay dajal mooy yee.
Est-ce que nekkul mbokk yi dañoo xoolaat Tidiane Faye, est-ce que nekkul yow Tidiane Faye mu yàgg ma nga doon wax, est-ce que du moom nga bëgg a jël fi mu toll nii, est-ce que looloo tax mu delloo avance?
En tout cas daal moom daa taxaw ne carrément ngemb li ma magam daane woon. Nee na ngemb laa ngi fi ba léegi. Damaa toog si émission si ko mu wax loolu, mu ne ngemb li lees de daane woon Tidiane mu ngi ak man ba léegi, na jël na ma jël ma takkaan ngemb li daan ko. Lii la ma wax, ñu dox combat mu ragal muy seral. Man dama noonu du ma ci wax sax parce que du amul maa xam ma toog naan dama koy waxal si benn combat, parce que wax dëgg yàlla tey jii nii su ma bañul benn booy, benn booy war ma bañ.
Loolay problème.
Loolu laa bañ sax nag.
Non, bañu ma, xam naa ne bañu ma, mais lan moo tax mu jël bañ a jël avance bi? Te da nga topp Tidiane, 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 Tidiane ba dernier moment nga daw.
Da nga jàpp ne da laa ñemewul.
Dafa tapet, amul ñàkk a ñeme de, dafa ragal. Tapet la def, tapet. Nga jël avance bi.
Mais Tidiane nag, ni may dégg mu wax nii, dafa mel ni fi mu toll nag bëgg na may booy chance. Promoteur yi dañ ñëw xool Tidiane Faye, parce que nag bu ñu waxantee dëgg, defe naa ne bëggal na amateur bu ne te bëgg na waa Lansar bu ne, te nag dafa bokk ci làmb. Keroog bi mu simee ko, ñëpp xam ne ni Tidiane mii lañ daan gis ci moom ba tey moo ngi ci moom. Mais boo amoon kàddu yu mujj, lan nga ñuy wax? Parce que tamit da nga fi gis des fois ñoo xamante ni dañ naan noo kii mag la wala kii, te yéen da ngeen di bëggal amateur yi, te ba tey am na ñoo xamante dañuy topp seen gannaaw ba tey, da ngay dundal culture làmb.
Xam nga làmb dafa am loolu da cee bokk, da cee bokk, mooy cosaan, kenn mënu ko cee génne. Dafay baax même boo njugul njuug sax nga faas, nga faas faas bu sax dàkk. Loolu mooy yoon. Dama bëgg ñu delluwaat cosaan. Sama rakk mbër yi laay waxal, dañ delluwaat cosaan. Eumeu Sène bu doon dugg si làmb nan lay def? Da doon sëm di faas, mais dafa jékki-jékki teg loolu fépp, day tuug ba suuf, njuug ba wàcc tànk ba mu neex. Làmb loolu da cee bokk. Faas man bi ñëw taalal sengoor bi def na mbay geen doo def, dem si yàlla si mbaa nga def ni suñ papa Tafa Gueye doon def. Waaw, loolu mooy yoon. Làmb loolu dafa am, dafa sarmu làmb la, loolu da cee bokk. Waaye benn instant ba benn moment ah nga ñëw répété sa chorégraphie rek, ñëw di teg ay li ma gën a mën a jëppi nag ci làmb, da ngay ñëw ñu tegal ay piano piano keneen leneen. Saa yi làmb la ñuy def, làmb ay piano nañ ko teg fële.
Te woykat yi la de.
Te tambour major yi ñëw làmb ja, CNG laa ay ñaan tambour major yi nga xam ne man nag sama mbokk mbër ñoo koy andi, bu ñëwatee sa làmb ja ko ci war a tuusal sa mbër mbaa boo tuusal sa mbër ba pare nga denc ko.
Dégguma, comprendre ma.
Ma ne tambour major yi ànd ak ñun ñi nga xam ne ñun ñu mbëri ñun ñoom la ñuy yóbbu. Buñ tuusalee suñ mbër ba pare, maanaam suñu tuusalee ba pare nañ ko teg fële, ñu bàyyi tambour major bi nga xam ne moom mooy ñëw foog du famille Pape Seck bi.
Waaw, comme yi gars yi def, buñ tuusalee mbër mi, kee di tëgg fee, ñoom ñu bëgg a tëgg fee, kenn du xam lu xew ci.
Voilà, loolu laa bëgg. CNG na si jël matukaayam, nañ ko jël. Ku ci tuusal sa mbër ba pare teg ko fële, nañ jël ay ndëri sës ko fële, ñu bàyyi waa famille Pape Seck ñu biral làmb, wëy làmb ci la bokk. Man loolu rek laay ñaan, loolu rek laay tëjee. Di ñaan ñëpp jàmm.
Soo amoon
Waaw, loolu rek laay Waaw, jeex na, loolu rek laay ñaan, ñaanal ñëpp jàmm rek.
Jeex na.
Waaw, di ñaanal sama rakk mbër yi nga xam ne ñoo am combat. Du ma lim nag, su ma limee dinaa juum, mais ñi nekk ci équipe bi yëpp am combat, ñu ngi leen ñaan suñu borom defal leen ndam. Ñi nga xam ne amaguñ combat, yàlla defal leen combat ñu am ndam, incha allah.
Gis ngeen mbokk yi, tey nii la demee woon. Tidiane Faye lañ seet si woon, waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moo ne ci kanamam. Lim na fi nag ku ci mel ni Zos, ku ci mel ni Thiat Daouda Fall, waaye mbokk.
Limu ma ko de.
Limoo.
Limu ma Thiat Daouda Fall de.
Zos nga lim.
Zos laa lim. Man déglu ma la, amul benn bër mu jar mu Zos daf maa daanoon, dañu war a bëriwaat, loolu laay wax, damay ñaan revanche may ma ko. Waaye booy kenn ñaanu ma ci kenn kii de pour ay bërëg yow nii nii topp ma ci benn booy.
Ada Fass nag.
Ko daa ñeme jël sama avance. Ada Fass ñeme naa jël sama avance. Loolu dama lay bàyyi après nga dox ci.
Non, Ada Fass amul ku muy ragal. Ada Fass.
Ñeme te man maa la ko wax. Dama ne la loolu dama lay bàyyi nga dox ci yow. Loolu laa lay bàyyi. Ada Fass ñeme moo jël sama avance. Xelam xalaatu ko sax.
Ada Fass amul muy ragal de. Li gars yi di wax moom rek la gars yi booy di topp
nag. Man du ma bàyyi xel benn xale. Waaye Ada Fass ñeme moo jël sama avance. De Fass laa la koy wax. Te tapet la nag, ragal masqué la.
Baadu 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 baa day xàññi nii rek.
Tapet bu mag la, ragal masqué la. Man maa la wax lii. Lii kay maa la ko wax.
Te dama xam ne Ada Fass, Bébé Diène, ay combat yu neex nag. Man combat yi la ma doon mu tëj sama bopp bi ba moment bi muy doog a ñëw.
Ma ne Ada Fass laa la wax.
Waaw.
Tapet la. Ci point.
Fa nga mën a yem ak moom.
Point la, tapet la.
Bu ñu ànd noonu avance Ada Fass, noo koy def?
Loolu mënuñ cee wax sax.
Waaw, non, dama lay laaj parce que tamit, parce que dama gis, non, dama gis.
Xam naa ku la wax ne, xanaa ku la wax ne tapet la kañ jeexal na wax.
Non, dama gis ñuy dox digganteem ak Zos, ah. Dama gis ñuy dox digganteem ak Zos, mu xawee tegee tuuti ci Zos, moo tax man la bu ñu la àndoon avance Ada Fass, nooy def?
Ada Fass ñemul jël avance Tidiane.
Su ko ñemee jël, gars yi andi la ko.
Ñemewul koo jël.
Su ko ñemee jël.
Ma ne ñemewul koo jël. Xanaa loolu jeexal na wax. Xelam xalaatu ko. Fass dama ko lëmbe de.
Toj nga fa de, dégg naa.
Rajax laa ko def. Foofu rek laa yem nag. Fass dama ko lëmbe, rajax laa fa teg. Lii lan la, juróom-ñaar. Waaw, loolu laa fa Sept fois laa fa dugg, juróom-ñaar.
Sept fois Fass.
Foofu laa yem nag, point.
Gis ngeen mbokk yi, nii la demee woon tey. Tidiane laa seet si woon.
Di leen jox dig daje Kewel Info ah, di leen wax ne mbëri nag nañ ñu xaar, ñoo ngi ñëw, ñoo ngi waajal yu bees tàq. Waaw, su ma ko waxee nag bu yoboo ngeen xam ne maa ngi waajal yu bees tàq, ndax am na yu mu leen tàmmaloon te defe naa dinaa ci dellu si waat, ndax gars yi ñoo ngi ma koy laaj, mais kal leen ko foofu ngeen yokk abonné yi nag, affaire yi gën a dox. Ñoo ngi ñëw. Jibi, kontaan naa ci yow, jaa ngeen jëf.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee.